Kon loolu mooy natt yi nga xam ne dal na ko. Moo tax sëñ bi mu ñëwee rek, suñu borom da koo daal di ni ko ay wax, fexe nag ba waxtu wa jot, mu boole ko ay tubaab ñu yóbbu ko. Yóbbu googu ñu ko yóbbu nag, am na ñoo xam ni bi leen sëñ bi bàyyee dem ci géej gi, fa la nekk. Ñaar lañu xam ni jóge nañ fii, ñu dul ñi Seera Faal daan yebal ñuy dem di ko yëtal, maanaam gàtt yi mu daan rendi, di ko muusal ba mu wow, mu def ko ci xàndi, yebal ay taalibe ñuy jóge Ndar, booba Seera Ndar la nekk, ñuy dem ci géej gi Gabon di fekk sëñ bi di ko jox. Bu dul ñooñu, ñaar lañu xam ni jóge nañ fii ngir dem seeti sëriñ bi, te mooy Maam Cheikh Anta ak sëñ Modou Lo. Min naax sëñ Modou Lo moom Dagana dëkku sax, Dagana kooku nguy la dëkk, waaye nag Dagana la tax mu nekkoon fa mooy bi sëñ bi nekkee ci géej gànnaar, sëñ bi da ko bàyyi woon Dagana, ku war a jàll ci moom lay jaar. Yàggam fa yàgg nag moo tax ñu naan sëñ Modou Lo moom Dagana, waaye kokki guy la dëkk. Sëñ Modou Lamine Diop moo dëkk Dagana. Léegi nag ñooñuy Seera Faal daan yebal, am na ku ñuy wax Baye Ibrahima Thiam, bokku ca woon. Ba ma wonoon photo Seera Faal bi, ma woon la ko, mu ngi ci photo bi, ci la bokk. Wax na ne na gàtt yi Seera Faal daan rendi, Alaaji Maalik la ko daan rendi loo, ndax booba ñu ngi nekk Ndar, nekk fi ñuy wax Gendar, Alaaji Maalik nekk Loodo. Baye Ibrahima nee na man mii la daan yebal ci Seera, ndax Seera ak Alaaji Maalik ay kóllëre lañu woon ñoom ñaar, danoo xaritoo woon ñoom ñaar. Mais su ko defee ma jógee Gendar dem fekk Loodo, wax ko, nee na ma benn maa koy jiitu si, yenn saa yi ñooy ànd, bu ñu ñëwee mooy lottal gàtt yooyu. Seera Faal waxtaanam la ñuy waxtaan moom daal delluwaat Looda, ñu defar gàtt yi. Gàtt yooyu la Seera daan muusal di ko yóbbu, di ko yónni ay taal, di ko yóbbu Sëñ Tuubaa ci géej gi. Moo tax sax fekk la war a tax mu wax loolu, dañ koo laaj ne ko dañoo dégg ne gàtt yooyu Seera daan rendi, sëñ Muudu Njaay maa béy bokkoon na ca. Mu ni déedéet, mosu koo rendi, Alaaji Maalik moo ko daan rendi, man mi la daan yónni. Xam nga loolu dara gën koo leer. Léegi nag ba sëñ bi jógee ci géej gi, jógee fa ñëw, waaye la muy la géej gi tar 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 tar, gànnaar a gën a metti. Waxtu wu ñu wax ko, tukki gànnaar moo gën a metti fuuf tukki géej gi, bokkunu sax. Bi sëriñ bi ñibbisee, 8 weer la fi am, daal di dem gànnaar. Gànnaar googu la ko fa yóbbu ba tey ay sabab yu baree bari la, ndax li ko doon ci géej gi rek moo ko daal gànnaar. Mu dem gànnaar. Ba mu demee gànnaar nekk fa moom sëriñ bi, 4 at la fa am, ndax mu ngi jógee 19 ci weeru gàmmu, tombe bisu gaawu, fii ci Daaru Manaan. Waaye mu nga jaar, mu nga génnee këram gi ci Daaru Salaam Ndaam, daara sëñ Mouhamadou Mourtada Mbakke, maa ngi sëriñ bii toog. Soo fa demee ca daara ja, maanaam ba jaar ci buntu penku ba, soo génnee ca wetu kër sëñ Seex Looga, foofee moo doon kër sëñ Tuubaa. Bo mooy bi kër Daaru Manaan gi lakkee tam sañu foofu kër soo fa la sëñ Tuubaa yuqee jaar ci fi daara Azhar nekk tey, te sëñ Mourtada def fa jumaa. Soo demee, am na jamono yu jëkkoon ñu fa daan nekk, am na benn bant jane bu fa nekkoon, foofu la sëñ Tuubaa jullee takkusaan. Ba mu fa jullee takkusaan la yuqe fa, daal di ñëw nag kër Daaru Manaan gii nga xam ne moo sës ci garage bu njëkk bi. Foofu la yuqe nag génn, daal di jël nag gànnaar. Moom saa yi génn, bis bi muy génn rek, moom ci la tukki bi tàmbale. 19 ci weeru gàmmu la sëñ Tuubaa jóge fii jëm gànnaar. Jaar na Ndar, continue dem, waaye 19 ci weeru gàmmu la jógee Ndar gànnaar. Boo ko xoolee, 4 at yu tegul dara la. Léegi nag gànnaar googu 4 at yam fa am, mel na at mi rek la séddale fi ñuy wax diggante Sarsara ak Jaraar ak Tuntu Muxsin, ci mel ne at mi la. Waaye 3 at yu mujj yëpp mu ngi ko nekk fi ñuy wax xumaag. Moom la sahwatul ma arab yi naar yi noonu ko tuddee, waaye xumaag dafa naqari woon a nekk. 3 at yëpp xumaag la ko nekk. Diggante Sarsara nag ak xumaag lu ne am na fa, parce que sëriñ bi naar yu bari dañ ko daan dégg, ñii di ko ñëw di ko nattu ci ak wilaaya, ñii di ko nattu ci xam-xam, ñii di ko nattu ci mbirum àdduna. Ndax mbirum àdduna ko daan natt mooy sëriñ bi lépp daan daje ci moom. Te mag ñi neen li gënoon a yéeme mooy lu ñëw mu joxe ko ba noppi, ñoom ñu nekk ci xiif. Ndax te nee na daan toog ñetti gëléem ñëw wala ñeenti gëléem di sëf, bu naari ñëwee sëriñ bi jox leen ko ak gëléem yi ba noppi, ñoom ci boppam duñu ndékki, duñu añ, duñu reer. Ñoo ñu nekkoon Sarsara. Loolu am fa.
Te sëñ Madiagne ci ñoom la bokkoon. Moo tax gànnaar képp koo dégg ñu ne dem na gànnaar, yii ma lay wax dina daje ci moom. Am kàng lay doon, borom xam-xam lay doon, ku ñemeeb coono lay doon, te jaamu ko tam Yàlla lay doon. Charte boobu moo taxoon mu jëloon sëñ Modou Lo teg ko fa, ni ko toogal fii ci Dagana, képp ku nar a jàll testé ko, mooy seet ko ba xam bu sart yi dajee ci moom, aywa bàyyi ko mu ñëw. Bu sart yi dajewul ci moom, na la jox addiyaam dëpp, nga seet ko sart dajee ci moom nga jox ko, bu ñëwee andil ma ko. Moo tax gànnaar doon ñeexu ñebbe. Koo dégg ñun dem na gànnaar rek, sart yi may wax daje na ci moom. Sëriñ bi nag nekk fa. Xam ngeen bi muy dem yóbbaale sëñ Modou Moustapha Mbacké, da ko yóbbaale, yóbbaale na Cheikh Modou Fadal Mbacké. Moo tax gis nga ni bare xam-xam, li ëpp dañ koo jàng, li ñu ñëpp jàng moom lañ jàng. Ñoo nuroo mbind, ñoo defandoo lépp. Mooy Cheikh Modou Fadal Mbacké ak Cheikh Modou Moustapha. Ñoom ñaari sëriñ bi da leen boole woon. Toog na bis ñu toog, sëriñ bi ni leen: yéen ñaar ñii de faatu rek moo tee ngeen tabbi seen àjjana bopp. Moo tax sëñ Modou Moustapha sax lan wax ni ci leen mës a gis nit ku faatoo gut di wax àjjanaam ni mel. Ndax moom sëñ Mbay Jaxate dafa, sëñ bi dafa téye loxoom, téye loxoom sëñ Modou Moustapha, boole leen. Sëñ Tuubaa leen boole. Sëñ Modou Moustapha mu ngi génn jamono, boo demee Daaru Xuddoos, néeg boobu ñuy wax bayti, foofu la génne jamono. Ba mu nee ci néeg ba feebar bi jàpp ko, sëñ Mbay Jaxate yëg ko, jóge xuru Mbàkke ñëw di ko seet si. Wax nañ bi mu ñëwee ba ci moom, ban ko jàpp loxo, sëñ Modou Moustapha téye ko, ci la sëñ Mbay Jaxate tàmbali kaamil bi. Sëñ Modou Moustapha fi mu tëdd mu ngi ko naan: sama àjjanaa ngi nii ma jàkkaar ak moom, barab sàngam nangam ma fa nekk, barab sàngam nangam ma fa nekk, barab sàngam nangam ma fa nekk. Wax na ne bi sëñ Mbay Jaxate daake ci minal jinnati wan naasi, ci la sëñ Modou Moustapha làqu. Kon moom jàkkaar nag àjjanaam di ko wax te faatoo gut. Kon nag moom moo tax demoon na gànnaar, Cheikh Amadou Fadal Mbacké demoon gànnaar. Ki nga xam ni sëñ Bassirou demoon na gànnaar, ba muy dem gànnaar sëñ Mbay Jaxate moo ko yóbbu, moo ko yóbbaale. Waaye booba sëñ bi dem na ba ginnaaw bi sëñ Mbay Jaxate dem yóbbaale sëñ Bassirou Mbacké. Am na mag ñu bari, sëñ Moxtaar Penda Jang ca la bokkoon, maanaam sëñ Moxtaar Mbay ca la bokkoon. Bari na, am na mag ñoo xam ne yenn saa yi ñu jóge fii dem siyaar ji sëñ bi gànnaar dikkaat. Cheikh Issa Diène ca la bokkoon. Te sëñ bi am na jamono ñoo xam danaan nangu ak wilaaya. Daa nga ñëw ci moom, mu nga ñëw mun la tey damay jël sa wilaaya. Daan lay yàq nga boobaa da ngay xool benn taalibe rek da wala nga ni sëñ bi soxla naa jox ma nangam. Loolu moo waraloon laaj yi ñu ko doon laaj. Su ko defee kum tombeel nag nga di fa addiye rek, addiye yi tombeek loola, sëñ bi jox la ko, jox ne la jox ko, nga jox ko ba noppi mu jël wilaaya gi dolli ko sa wilaaya. Loolu sëñ bi da ko daan def lu baree bare ci ay yoon. Moo tax naar yi dañ ko daan seet saa su nekk, ñii di natt ak wilaayam. Moo tax loolu lañ ko doon nattu, di ko nattu ba bi mu ñibbisee, ñu bari, naar yu bari bind nañ ko ay bind. Xam ngeen ni 1922 sëñ baa ngi Njaareem. Am na benn délégation boo xam ne ñu ngi jógoon Madinatu Munawwara, te la leen fa jële woon mooy tiis woo fa amoon te metti lool, te fu ne ñu dem fa, Yàlla dogal teggiwu ko. Ca daan wax ni am na Xaadimu Rasuul mu ngi Sénégal, Ahmadou Bamba, nañ def délégation dem seeti ko. Keroog bi ñuy ñëw toll woon ci juróom-ñaari naar. Ke leen jiite woon mu ngi tuddoon Umaru Kurki la tuddoon. Andi woon nañ juróom-ñeenti bataaxal yoo xam ni bataaxal bu ci nekk dafa jóge ci kenn kilifa ci Madina di wax soxlaam sëñ bi. Lii ma lay wax 1922 la, at moom la Alaaji Maalik làqu. Ba nu ñëwee jógee Madinatu Munawwara ñëw Sénégal, laajte ñu dugal leen saxaar, ñu ñëw Njaareem. Bi ñu ñëwee lan nga seen sëriñ bi, Mouhamadou Umaru Kurki mi nga xam ne moo jiite woon délégation ba, moo wax bayit yi sëñ bi ni ko: nuurul wilaayati saatixul burhaani yaxza bihi mutanawiru adhaani, fantur lahu mutajalliyan fi wajhi man jala sawaadal jahli fi sudaani, daaka al imaamu a Cheikh Ahmadu man gada mutaraddiyan bilhamdi wa shukraani, cheikhul haqiqati wa tariqati wal huda, haadil wara lil haqq wal imaani, badrul maarifi mustamirun buduruha, bahrul maarifi faidal ihsaani, yaa xaadimul muxtaari man asraruhu jallat ani taadaadi wa tibyaani, xalat makaarimukum bi turbati taybatin fatatayabat bi ataykal abtaani, wa anta shukru shukruha fi shaxsina li janaabil rafi ishaani. Noonu la ko topp ba bëy li jeex. Da ko ni nuurul wilaayati, leer ak wilaaya, ban ko toppee ci xabru bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Fu ne jaar nañ fi, waaye bi ñu ëgsi fii ci yow, xam na ni leer wilaaya fii la sos ci yow. Ni ka fantur lahu mutajalliyan fii wa ci man jalaa sawaadal jahli fi sudaani. Bi ñu xoolee sa jëbbi, xam na ni leer wilaaya moo ci dëxëñu. Yow yaay ki nga xam ni sa leer wilaaya gi mooy wuññi njàqare ci réewu Soudan ak Baydaan. Daal di kon nag ki may wax daakal imaamu moo ne ca kanam, a Cheikhu Ahmadu man xadaa mutaraddiyan bil hamdi wa shukraani, mooy ki nga xam ne jëmm ji boo ko xoolee dafa dambee sant Yàlla zahir ak baatin. Daal di ni cheikhul haqiqati wa tariqati wal huda haadil wara lil haqq wal imaani. Kooku mooy cheikhul haqiqa, di cheikhu tariqa, di boroomu jub, mooy ki nga xam ne mooy gindi mbindeef yi jëmale leen ci jub ak ngëm Yàlla. Daan ni badrul maarifi mustamirun buduruha bahrul maarif faidal ihsaani. Yow yaay ki nga xam yaay leer, maanaam yaay weeru xam Yàlla wi nga xam ne yaa tàllal say leer mu joti fépp. Yow yaay géeju xam Yàlla gi nga xam ni yaa bëbbal say duus mu jëm fépp. Daal di ko ne yaa xaadimal Muxtaar yi, yow xaadim rasul, yow mi nga xam ni man asraruhu jalal an taxdaadi wa tibyaani. Ñun Madina gën nekk, yow yaay xaadimul Muxtaar mi nga xam ni Madina gën nekk, sa baatin say mbóot fekk nañ fa. Man asraruhu jalal an taxdaadi wa tibyaani. Daa ne xalat makaarimukum bi turbati taybatin fatatayabat bi abtaykal abtaani. Sa may yi nga xam ne Yàlla may nañ ko sax dottiku na ba fekk nu Madinatu Munawwara gan nekkoon. Daal di wax sëriñ bi ni ko yow yaay ki nga xam ni yaay borom sa lépp dafa see ci sant Yàlla. Waaye daal di ko ni is anta xaarisuna wa musibu basina yasri bi daqaadil wara wa daani. Yow nag, yow la Yàlla, yow yaay wattu mbindeef yi, secret boobu yow la ko Yàlla jox. Yaay mbindeef yi Yàlla yi, njàqare nekk ci ñoom yaa koy dindi. Wa musibu basina, daal di ni kon nag ci yow la Yàlla yi faje aajo yi mbindeef yi. Daal ni fanzur ilayna nasran qudsiyatan tajidul ana fi sirri wal i'laani. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa amoon bëtub yërmande bu mu daan xoolee. Saa yu nu amee njàqare, kum ci xool sa njàqare dañ, bët boobu yaa ko wuutu. Kon nag xool nu sa bëtub yërmande boobu Yonent bi daan xoolee, suñu njàqare dañ, suñu coono bi jeex tàkk. Mu ni waxtu ala ahlil madinati atfatan tardaan nabil Mustafa al adnaani. Kon nag yow Serigne Touba, ñeewanteel waa Madinatu Munawwara, ndax Madina lañ jógee te sori na, ndax njàqaru na am te fu ne dem nañ fa fajuwut, te xam na ne yaay Xaadimu Rasuul. Kon nag fajal suñu njàqare lii nekk ci ñun. Daal di sëriñ bi ba mu waxee loola, sëriñ bi ni ko, sëriñ bi tontu na ko ci genn ñaari xasida la sax. Benn bu ne mu ngi ko teggee Muhammad Rasulullah, waaye bi gën a siiw laa lay wax, muy man shakka fi kawni ibn Abdillahi Muhammadin nuuru wara falaahi haasa rasulullahi ma lam ya'lami allazi xaatabahu bi kalimi Muhammadun fardun yafuuqu tasniya wa faaqa jam'an wal hadaya muxniya man zanna anna al muntaqa mislu wara fa huwa xumrun qalbuhu ma nuwira darajatul muxtaari hibbul mursili bi i'tilaa darajatul mursili. Xasida gu gudd la, mu ngi ko tëggee Muhammad Rasulullah. Ñaar la sax, waaye bii moo gën a siiw. Waaye li gën a yéeme, bi muy dem bay jeexal xasida gi, lu yéeme la, ndax sëriñ bi muy dem ba àgg ci ni laayante yi Madinatu Munawwara zu xamaaha su baqaayin sawara. Waaye ci biir xasida gi mu ni naar yi, yéen day war ngeen a bañ a am sikki sàkka ci Muhammadu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, muy ngën ji mbindeef, mooy leer ak mbindeef yi. Képp koo xam ni sikki sàkkan loolu, maanaam day fo. Teg ci ni yonent bi say làq na loo xam ni kenn xamu ko ku dul Yàlla mi ko waxanteeg moom. Teg ci ni Muhammad kenn la koo xam ni kawe na ñaar, kawe na mbooloo. Kon mufrad la moo xam ni kawe na tasniya, kawe na jamu. Daan ni képp kuy koo xam ni am na njort lu ñaaw ci Muhammad ni moo yem ak mbindeef yi, nee na nag kooku na xam ni ab dof la te ab xolam leerut. Daan ni ndax daraje yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daraje gaa yi baax yépp, yonent yépp ñu ngi yëkkati koo ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Daan ni kon mooy ki nga xam ni yemul ak kenn te du yem ak kenn. Daan nag ni mooy ki ni womat ba jëmanu àjjana, ndax loolu Yàlla bind na ko ci ba noppi, jafa biha qalamun sin minnaati. Kon loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy ki ni womat ba jëmanu àjjana. Daan ni mooy ki nga xam ni moom la Yàlla dàq ba Iblis du ko jublu ak ku may ak koo xam ni taqoo na ak moom. Daan ni kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul sikki sàkk ni moo jiitu ñëpp, waaye Iblis kay dafa naago ci moom, Iblis ñemewu ko. Daan ni yéen waa Madina nag war ngeen a muñ, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ni Mooy ki nga xam ni moo gën ñëpp, te tiis wu nekk daj na ko ak i saxaabaam. Kon nag lépp lu leen mën a dal, war ngeen a xam ni loola da ngeen ko war a muñ, te xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu raw loola Yàlla teg nag ko. Waaye lam ca teg daan ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam day mu ni Madina nag da ngeen xam ni du dañ mukk mu nekk dëkk boo xam ne Yàlla da koy aaral boppam. Waaye teg ca ni akrama rabbul arsi zal madina ila jinaani wasaana diina. Mu ni Madina Yàlla teral na ko ba noppi te du tedd mukk, du tedd di mukk. Daan nag ni loola kat te Yàlla aar na ko ba àjjana. Waaye ni leen nag fii may waxanteeg yéen, su ngeen gisoon ku jógee Madina dana leen ne ay wa jeex na, du te du amati mukk. Daan ne hadama ma banaahu kullullaahi man jaalal muxtaar abdallahi. Loolu la wax naar yi, ni leen fi ma toog ak yéen, su ngeen gisoon ku jógee Madina dana leen tiis fa jeex na. Loola tàggoog naar yi, ñaanal leen ñu dellu Madina, keroog lañ ko mujjee gis. Kon Sëñ Tuubaa ñëpp a ko xamoon. La ko waral nag mooy sax jim saxoon ci yonent bi di ko liggéeyal ba am ngërëmam. Defe naa Cheikh Sidiya wax na ko, a Cheikh Ahmadu ni'matun awlaaha haazihil xalaayiqa kullaha mawlaaha. Nee na Xaadim Rasul daal xéewal xéewal la goo xam Yàlla da ko def ngir ñëpp. Dooni ma Sàmba, dooni ma Demba, képp ku Yàlla bind rek Sëñ Tuubaa sa xéewal la. Loolu la wax. Te loolu it boo ko xoolee ci mbiram loolaa nekk. Dafa am naar yu bari yoo xam dañoo bind ci moom, wax ci lu yéeme. Am na benn naar, Cheikh Sadou Abihi, nga xam ne wàllu kamaal ak wilaayam kenn werantuwu ko, ndax moom nee na man Cheikh Sadou Abi bi ma ganee jamono, waxtu julli wu jot maa nga Kaaba ga. Bu ñu toll ci nàmp la wax ni waxtu julli wu jot maa nga Kaaba ga. Bi ma demee ba dëgër, Kaaba gi moom mooy fekk si. Kooku xam ne ak wilaayam ko koy werante te ñi mu ko werante. Lu mu wax: maadanhu ajalatu minhu nasara fa asba fi tilkal buxuri nadara. Ne Sëriñ Tuubaa dafa meloon ni bi mu demagul ci géej gi, aw xor woo xam ne wurus da caa nekk. Ñun ñëpp ñu xool xor woowee xam ni wurus a nga ca, waaye kenn mënu caa jot. Ne tubaab yi jël xor woowee yóbbu ko ci géej gi, dem toj ko, andi ko muy wurus woowu, jox na ko ñu jariñoo ko. Nee Sëriñ Tuubaa noonu la mel. Nee na it ci biir wax ji bi muy jeexal, nee na sëriñ bi mu demagul ci géej gi dafa mel ni weer, waaye bi mu demee géej gi ba ñëw, jant la boo xam tim na ñëpp. Loolu waxi Cheikh Abdou Khadir Jilaani la, kii Cheikh Sadou Abihi. Am na benn naar bu ñuy wax Mouhamadou Alawi, nee na alawtal wara kaaban wa hajjuka kaaba wa min kulli waadin yansiluuna wa min hadab wa lil hajji miqaatun wa hajjuka daim wa laysa ila shahri jumaada wala rajab. Dani yow Serigne Touba, yow kawe nga mbindeef yi ni nga xam ne noonu la kaaba gi gën a kawe bépp nekk. Daan ne ah, kaaba gi kat waxtu wu nekk ci waxtu aj mbooloo maa ngi jóge fu nekk ñëw di ko wët si, waaye daa am waxtu nag, waxtu aj la mbooloo mi jóge fu nekk ak waxtu umra, waaye yow nag sag aj moom amul waxtu, saa yu ne mbooloo maa ngi xëlëf xëlëf si. Loolu la ko naar bi wax. Loolu soo demee ci benn naar bi Muhammad Abdullah ibn Xafal Alawi, nee na huwal yumnu fi yumnaaka wal yusr fi yusraaka wa baaqil madaaya bayna a'daa'il uxra wa man naasu ila bayna zeyni ibtigaahum fa man yabtaqi yumnan wa man yabtaqi yusran. Daka ne Sëriñ Tuubaa, sa loxob ndajoor barkee ci nekk, sa loxob càmmoñ yombal ci nekk. Ku bëgg barke mbaa bëgg lu mbir mu yomb na ñëw ci yow, ku ko wuti faneen du ko am. Naar bay wax nag ma nettali Muhammad Abdullah ibnu Xalafa alxalawi nee na benn naar ñëw na njaareem, fekk dajeeg sëñ Masamba Mbàkke ci buntu kër gi, mu nuyoon teg moom. Sëñ Masamba ku ne xam ne weer wii 27 fan ci la gane jamono, muy ba eeru baraxlu wi ñu nekk. Bi mu dajeeg sëñ Masamba, sëñ Masamba nuyoon teg moom, naar bi ne ko man dey sëriñ bi laay seet. Sëñ Masamba ne ko loo koy doyee? Mun ko maa dégg ne borom ak wilaaya la. Mun ko loo tax a jóg? Mun ko waa, mun ko yeggal suuf. Naar bi yegg suuf, sëñ Masamba jël baaraamam ca baaraamam dajo bii bu ndaw bi, mu ne baaraam sangale wolof di ko wax, mu capp ko ci suuf ab diir, mu yëkkati ko, mu tàmbalee toq. Muy naar bi ñamal, naar bi ñam mu neex, mu ngay kii muy toq, muy wanaasu ba mu yàgg, naar bi nga doy na. Sëñ Masamba jël baaraam sampaat ko ci suuf, Ni ko xam nga li nga doon lekk, li nga doon naan lan la? Mun ko dee mun ko maxaarin la, bokkul ak asal. Asal mooy lem yii nga xam ni soo ko naanee bu baree da ngay neey, dootoo xamante soo nekk, mën nga cee màndi sax. Waaye maxaarin lem la goo xam ni boo ci naanee lu muy gën a yàgg, muy gën a yàgg, muy gën a yàgg, muy gën a yàgg.